Ab yonent du ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Buntum nubuwa maanaam tëju na, maanaam su fekkoon ne nubuwa ab néeg la, maanaam buntu ya tëj nañ ko, damm caabi yi sànni ko ca géej ga. Li ñuy tuddee nubuwa muy ak yonent, moom Muhammad moo ko tëj, maanaam benn yonent dootu ñëw ci ginnaawam. Loolu alquran la, mi ngi ca suratul ahzab. Borom xam-xam yi dañoo dëppoo ne ginnaaw bi aaya yi yëpp leeree naññi, képp koo xam ne dafa gëmati ne am na benn yonent bu ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad, kooka génn na ci diine lislaam, na tuddee boppam neneen lu dul jullit. Moom ku ko wooteel nit it nag, yow ma ko wooteel génn nga lislaam. Ab yonent du ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñun nag wax yonent Yàlla Muhammad lañ gëm. Ku ay waxam wuuteeg wax yonent Yàlla Muhammad, weddi nañ say wax ak koo mën te wax dëgg nag, maanaam nar gënte rëy koo xam ne Yàlla nee na Muhammad mooy yonent bi mujj, yow nga taxaw ne beneen yonent am na bu dul Muhammad, loola moom nar gënu kaa rëy. Waaye Yàlla dëggal gu mu bëgg a dëggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax faw mu génne ay nit ñoo xam ne ñu ñeme Yàlla la ñuy doon, génn di woote ne diw yonent la wala diw yonent la. Lii nag kenn mënta dox diggante nit ñi ak wax ko. Li Yàlla wax moom, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam wax ko, xeet wi daal ciy dëppoo, faw nit ñi di ko wax. Yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci suñ dëkk ak ci yenn ci ay dëkk jullit, ay nit di fa feeñ di woote ak yonent, ñii di woote ak risaala, ñii di ñàkkee yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam teggin, di wax ne diw moo gën yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñii di ñàkkee te teggin saxaaba yonent sallallahu alayhi wasallam, naan taalibe diw ñoo gën taalibe yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mbokk jullit, loolu ay wax yu ëpp la, ay wax la yoo xam ne feeg ña koy wax ña ngi koy sañ a wax, ñi leen di weddi taxaw, maanaam di taxaw di leen weddi. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nañu boole ci ñi nga xam ne danañ wax dëgg Yàlla gi ak loolu leen ci mën a fekk. Ñi ngi ñaan Yàlla mu boole ci ñi nga xam ne duñ ragal ci Yàlla subhanahu wa taala yedd ku leen di yedd. Ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu boole ci ñi nga xam ne Yàlla dana leen dëgëral ci seen pas-pas ak seen ngëm Yàlla ak seen ab yonente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba dee di leen dikkal. Ab yonent du ñëw ci ginnaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.